Pourquoi yow Pastef nga, man APR la, ñu war a nekk ay ennemis jurés? Tey même ñun ñuy commenter ci actualité yi am ci réew mi. Boo waxee lu faveur Ousmane Sonko, waa APR yi yendoo laa saaga. Nga wax lu nekk faveur APR, ñu yendoo laa tàcc, Pastef saaga la. Waa PDS nag, mu nee naa leen da ngeen tardé, ngeen bàyyi ba jaan ji dem, ngeen di dóor watit bi. Parce que ça boo tuddee Karim Wade tey, ñuy tëb di dal. Man la ñëw bi Karim nekkee ministre asamaan ak suuf, nekk ci nguur gi, man laa doon def éditorial, Mamadou def français bi, Assane ngay def olof bi, wala man ma def ko. Ñuy c'est-à-dire que nguuru Ablaye Wade li mu dégg nguuru ab ci man ak su rédaction yi ma nekkoon, nguuru Macky Sall dégguñu ko. Bi nga nekkee ci pouvoir bi nag, ñiy dénoncer saw ŋàbbin wu doxul, ndax ni nga fàttee woon askan wi ak arrogance bi nekkoon ci say militants. Bi nga demee ba daaneel nguur, ñu exiler sa leader, sa parti dellu gannaaw, ñu bëri génn ber seen ay parti politique. Nga ut ay xale yu rebelle wu ci réseaux sociaux yi di saaga ñi la doon xeex ba nga nekkee ci nguur, peine perdue la.
Ba nga amee doole.
Ki bi nga amee doole, ki doon dénoncer saw doxalin. Bi nga néewee doole, nga ne ko doo ma fi dénoncer, waxi dof la. Maa leen ni woon seen intercoalition bii du dëgg. Maa leen ni woon ngoree dee ngi génn, parce que yéen a ngi comptabiliser nombre de députés à l'Assemblée nationale, parce que yéen a ngi fayee ko seen députés yi jàlloon ci liste Yewwi. Demal nga laajal ma tey Assemblée nationale, groupe parlementaire wu Wallu, ñaata député la ñu am? Am na ci député seeni député ñu jàll ci liste coalition Yewwi. Loola maa ko wax, ñu tëb di dal. Je le répète, xoolal, je le répète, bi ñu 12 at yi nekk ci nguur gi tey, bari na lu yàqu ci nguur gi, ci ñoom la jógee. Moo tax bu gars yi di attaqué Macky Sall, di tagg Karim Wade, mën leen Sénégal, man xuma lu leen dal.
Dañoo gaaw fàtte.
Dugal Karim Wade kaso était une demande sociale. Parce que ñëpp xamoon arrogance gi nekk ci waa PDS yi bi ñuy waaj a daanu. Billaahi, lu teewas la sa ngaj di feeñ. Waaye ñi nekk ci bopp réew mi dabaguñu leen.
Ça c'est clair.
Dabaguñu leen. Yow fii jàllale nañu fi interview benn rebelle Sud FM. Xoola, conteneur police la ñu wàcc biir Sud FM, taxanjaloo leen ñoom ñëpp, wàcc leen ci ascenseur yi, tëj rajo bi. Antoine Diouf boobu ñu ngi RFM. Antoine Diouf woo Ousmane Ngom: "Bonjour monsieur le ministre." Mun ko: "Bonjour. Bon, dañu bëggoon xam ce qui se passe à Sud FM." Mun ko: "C'est moi qui a pris la décision d'arrêter la radio et c'est fini." Raccroché ko au nez.
Oh.
Je te dis, bàyyi arrogance bi nekkoon ci nguur, dernier nguuru PDS, ba léegi ñuy dundaguñu ko.
Anamu léegi jeexul.
Ñii geneen anam la ñuy dundee.
Lu tëgg tas.
Ñoom itam ñii dama jàpp sax ni ñuy dundee dundinu ragal la xonet. Ba lu jóg rek, xam nga boo ragalee toujours da ngay nekk position kafaal. Yéen a ngi fàttali ko almetu kafaalu baabu fay yooyu. Boxeur bi ci nekkoon nii doo nga la def.
Waaw,
ñoom ñu leen def rek.
Pare pour dóor.
Waaw, pare taxaw dóor ñu dóor loolu.
Armé wu pare pour.
C'est ça.
Ragal bu yor doole.
Ma ngoog mat 3 at ba 4 nii wii nii nii non. Ñaata temps la ñu xaar kan lay tànn pour mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi? C'est une bonne communication. Xam nañu état la, xam nañu fi ñuy jaar, xam nañu méthode bi ñuy def ba accaparer une yi. Te ci loolu nekk fi nekk nii, foog nga ni ku xëy te titré woo waa Benno Bokk Yaakaar, titré woo Amadou Ba, pour yow jaayoo sa journal.
Defoo dara.
Kay wax la benn affaire: ci biir APR am na ñoo xam ne tey Amadou Ba moo gën a fort ci ñoom que Macky Sall ci biir APR.
Dëgg la.
Parce que njort nañu ni dañuy gagné, te bu gagné day bëma 5 ans. Macky Sall 5 mois moo ko dese ci bopp réewu Sénégal. Donte woon ni wàccul gaal gi nag, wàccul gaal gi de, c'est très important. Macky wàccul gaal gi de.
Day changer place.
Non, day changer place, mais wàccul gaal gi de.
Mais attention.
Mus nga voyage ak bus yu mag yi. Chauffeur bu dawalee ba sonn, day jox apprenti mu ñëw tëdd nelaw.
Mais Alaaji,
Dallu tuuti.
Dallu.
Amadou Ba, cër gi ko Macky Sall daal di jox tey ji, moom bu toogee nii ba yor nguur gi, est-ce que tey cër googu dina ko delloo Macky? Comme politique la rek.
Ah mais Ah mais bien sûr. Bien sûr.
Soppi jikko mënta am.
Non, bien sûr. Bon. Ablaye Wade, non, Ablaye Wade dund na lu nekk ci Macky Sall.
Politique la de.
Ay ñoño, ay ñoñam. Mais pas lui-même. Wax nañu ay këram fii nii, après mu dëkk fii, wax nañu fa viré luñu ko salaire am en tant que ancien président. Même yooyu yëpp Déclaration politique la rek. Mais quel que soit moom, Ablaye Wade moom, Macky Sall épargné na ko ci affaire am yi. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, loo bañ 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 Macky Sall, xam ne épargné na Ablaye Wade ci yenn détails yooyu yëpp. Mais noonu lay demee Amadou Ba te même bu fekkee Macky Sall, Ablaye Wade da ko defal lépp, mais tey Macky Sall ni muy joxe nguur gi Amadou Ba, moom jotewu ko noonu ci Ablaye Wade. Moom dafa génn ndax doomu Ablaye Wade, ñu def politique bu salte, dàqi ko Assemblée nationale. Moo tax bu gars yi bu ñu fàtte jaar-jaaru PDS, man dama naan noonu quoi.
Mais hélas, ni ñu bëgg a pousse Amadou Ba, ndax du ñu xaw a jox tuuti, donte yemul ni Senghor joxe Abdou Diouf, donte bokkuñu?
Waaw, xam nga Senghor moom daf ko jël, mandat bi jeexul mu jox ko ko. Kii day jeexal mandat, mais contexte yi du benn. Te bu ñu delloo si waatee histoire la loxanda nar a dem gémmañ. Abdou Diouf dañ ko jox réew mi 81, mu dem élection 83 gagné. Quelque temps am lu ko fi njett, muy événement naar yi.
89.
89 yi.
Ak
93.
Événement policier yi.
96.
Yooyu yëpp ñettaan ko fi, téewul mu gañewaat élection yi ci toppaat. Mais bi mu demee ba déconnecté ak peuple bi, bi mu demee ba déconnecté ak peuple bi, yëgul ni mbuusu meew bu ñuy jaayee 25 am na ci boutique bi.
Dëgg la.
Déconnecté boobu ci la Abdoulaye Wade profité pour gagné ko. Mais ñi nekk ci nguur gi tey, ñoom yëguñu ni mbuusu meew bi doon jar 25, 100 francs lay jar tey.
100 francs lay jar.
Kon ñoom itam dañoo déconnecté. Moo tax ma ni la Moussa, affaire bi calcul dong la de.
Amul naxaate.
Mais mënuñu méngaatle jëlu Abdou Diouf ak jëlu kii, parce que temps Abdou Diouf amul woon limite mandat, ñaari mandat ci yu 5 ans.
5 ans.
Jamono jooju amul woon limite yooyu quoi. Moo tax Abdou Diouf jógee 81 ba 2000. Donc contexte yi du benn.
Dëgg la.
Électorat tey bi du woon booba, sénégalais tey bi du woon booba, parti politique yi tey du woon booba.
Changement.
Changement yi mag a mag moo ci am. Senghor bokkut ak Macky Sall parcours, Amadou Ba bokkut ak Abdou Diouf parcours, te ñiy voté tey bokkut ak ñu doon voté jamono jooju. Te de ndëgër laay gi nekkoon ci Parti socialiste jamono jooju nekkul tey ci APR. Après Senghor ba 98, de 81 ba 98, le problème soo commencé am PS bi ñu defee seen congrès sans débat, bi ñu leen imposer Ousmane Tanor Dieng. Fii nag defuñu congrès, choix sans débat lañ def. Te bi ñu defee choix sans débat, automatiquement la am ñu rebellé wu daal di génn. Ñu ñoom Mame Boye Diao ak ñoom Daouda Abdoulaye Daouda Diallo. Donc contexte yi du ñu benn. Dañu koy jéem a méngat la nekk pour jéem a dox ci sentiment wu Sénégalais que histoire se répète. Tel n'est pas le cas, du ñu benn.
Duñu benn.
Du ñu benn.
Am na solo, Moussa Thiam.
Waaw, xam naa loolu moom amatul luñ ci dolli gannaaw waxtu wi li ci des bëriwul fi mu toll nii, te gaa yëpp internet yi ñi ngi xaar chronique bu tey bi, ba xam fu muy génn. Li ci Alaaji wax rek loolu la, daanaka amul luñ ciy xaar lu bari loo xamante ni nii. Ni ma koy waxee à chaque fois, peuple bi ñooy àtte, ñooy exprimer wu. Te li peuple bi di exprimer wu ci urne yi lay doon. Lenn rek la ñuy ñaan, nan leen may sensu stabilité ak dal ak respecter leen seen calendrier électoral, ba suñ ca àggee, képp ku war a bokk te matal sarti bokk, nañ la bàyyi nga bokk. Ñu bañ a utal kenn étiquette boo xam ne nii da lay taxal pour nga bañ a bokk ak yu ni demee. Ku war a bokk da doon lu inclusif, ñëpp bokk. Su ko defee Sénégal.
Macha Allah.